Koo takk de. Ñu gis image yi mu dugal ko ci TikTok am, nëbb kanamu ku góor ki.
Waaw.
Ah, Nogaye Kara dem wane ko xar kanamu ku góor ki mu doon fuu bu muy àndal.
Waaw. Waaw.
Ñu bëri nag doon nañ laam-laamee diggante Mame Ndiaye Savon ak fuu nga xam ne moom mooy presque après Mame Ndiaye moom mooy kilifa foofu.
Waaw. Waaw.
Ñëpp doon nañ wax naan Mame Ndiaye ak Savon fuu dañoo nekk.
Waaw.
Ñu gis vidéo yi génn, Mame Ndiaye téye loxo góor di ko fóon, nëbb kanam gi. Mami Nogaye Kara génn kanam gi mu doon fuu.
Waaw.
Mariage fuu Mame Ndiaye Savon, loo gëm ni mën na nekk la? Lan jàngat, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, non mais xam nga day Maam Ndiaye Savon, ah, Maam Ndiaye ba baax na, sëy day sëy sëyul ak li muy jaay, ban lañ ci war a waxal. Tey njaay mi muy jaay moom lañ moo bu njëkk ba moom nga daan dégg nit ñi naan waxi Maam Ndiaye la ñuy wax.
Ah bon?
Comme amatul marchandise.
Lu tax?
Comme moom mooy marchandise bi. Du dëgg.
Mais
Léegi xaar ma wala gis nga Maam Ndiaye bi ñu ko xamee ba léegi, est-ce que xam nga Maam Ndiaye lancé bi mu newoon bi muy doog a commencé da koo bàyyi te yëgu ko.
mu balancé la.
Mooy dafa daan def ay comédie am di waxtaan waxtaanam di jaay. Léegi dem na ba nekk bay informé pour waaw, di wax ay xibaar ay nangam pour jaay.
Di wax ay xibaar. Waaw.
Léegi nag loolu bu fa tolloo li mal nga xool.
Mais moom dafa bind ni alhamdulilah j'ai dit oui.
Non, moo may nañ ko fuu, may nañ ko fuu.
Waaw.
Du tay lañ ko njëkk a, du tay lañ ko njëkk a wax. Fàtte nga ko, waxoon nañ ko fi. Ba ñun ñii ñu wax ci ba sonn.
Waaw.
Ma ne la day bat ba xoola sëy bu waree am dinañ ko wanee neneen nu dul nii.
Waaw.
Man maa la ko wax. Parce que bu fekkee yow da ngaa ñàkk fayda wala ku góor ki ñàkk fayda, mboq yi muy yónni xanaa dinañ am fayda ñoom.
Waaw. Ñii ñaan si.
Waaw, am na wala amul. Te bu muy lekk ci man
Te yàq dara ci sa crédibilité.
dafa am lu muy yàq. Xoola boo doonee ku siiw lépp lu dul dëgg ci yow bu ko wax.
Même bu dee bad buzz la.
Waaye dégguloo ma, xam nga am na benn waay boo xam ne danaan tëdd guddi naan sàcceey sàcceey, ñëpp daw ñëw wàllu ko. Mu ne leen damay foo rek. Dem ba nit ñi tàmm ko ci moom, benn bis sàcc ñëw di ko jamate, mu naan sàcceey sàcceey, ñu naan moo nii rek lay def, sàcc ba rey ko. Ñoom toll nañ foofu nii.
Mooy looy wax ne doon dëgg rek.
Dégguloo ma, boo doonee ku siiw Jaañ naar, ndax war ngaa génn ay diwa may takk, diw du la takk, doo or kooku du jamaa. Ba bare yow xoola léegi dañuy bat buzz loo xam ne nii Jaañ naar. Est-ce que xam nga lislaam la ñuy foowee?
Ah
Fii ngay gis ponkal mu toll ne yaayam di foowee damay sëy ak sëyuma. Te bu njëkk ba boo mësaana lamb da ngay rus a génn.
waaw, dëgg la.
Léegi nag da ngay lamb ba pare génn dëggal lamb gi di lambar lambari suñu kaw, di ñu wan ne man aw ma jëkkër, aw ma jëkkër ji daal, ñàkk am jëkkër daal léegi star nga ciy doon. Te bu njëkk ba am na fu jigéen daan toll day rus ay parents rus ci lu mu amul jëkkër ba dañuy lijjanti kuñ ko lonk. Mais bu ñu demee ba réew diw takku maag, diw takku maag, est kii la exposé ci photo dafa taf bët bee.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Jaañ naar yooyu nañ ci génn, nañ génn ci yii.
Waaw.
Du dëgg. Buñ ko takkee tay ndax day saf ci yow kaani wala man?
Déedéet.
Ci moom lay baax.
Waaw.
Te Yàlla moo ni ku tol noonu lan la ci Yàlla wax? Est-ce que xam nga Yàlla doyewul jigéen dara lu dul bàmmeel ak sëy?
Waaw, wax nga ko fi de.
Sëy la Yàlla wax. Mais yow ngay nga toll ci fu xam ne jigéen sax bu génnee àdduna léegi souvent amul jëkkër, du ma jàngkat nag, xëy na ñoom Oustaz Alioune Sall nga laaj leen ak yooyu ak Mouhamed Mbaye, dañ koy may bu amul jëkkër ñu utal la jëkkër jullee la.
Waaw.
Mais fii doo jéem a wut jëkkër def fulla ak fayda. Xam nga dafa am benn waykat bu ma neex la, xam nga ko?
Kan la?
Jayla Gueye. Ba mu amee jëkkër ba léegi déggoo ko ci dara.
Waaw, nu mu la neexee? Mu ngi ci sëy bi.
Ah, déggatuñ ko ñun de muy palax palax.
Yàqul dara ci carrière bi.
Su ko neexoon non du déggoo ma ma wax la dara.
Avant muy sëy it rek la doon def de. Lu mu génne mu toj.
Ba tey mais waykat la. Yow mais xam nga ni waykat la.
Waykat la moom. Torop booy kay kenn dàqu cee way.
Waa déglu ma, waa déglu ma wax la.
Xale yi di way yëpp moo leen mën. Waaw.
Léegi atu bi mooy saa bu ñëwee way nga bëgg way.
Dëgg la.
Mais saa boo déggee ñu naan boo gëjee way da ngay fay, fekk mënoo way.
Sëy la jiital.
Mais xoola ñoom Thione Seck ñi fi nekkoon bu ñu génneewul yax sax sa bopp day metti, lu tax génnee dégg ay wayam quoi.
Ay wayam, waaw.
Du dëgg. Mais boo mënul dara kay yow mooy wax ji. Mais Jayla bu waykat bi naxekat bi kii yore kuur kii yore teñ dugg taxi, yooyu moo baax ci askan bi, yooyu dafa baax ci askan.
Waaw. D'accord. Mais ñu bëri Maam Ndiaye, ñu bëri jàpp nañ sorteem bi xaaral.
Clip yu baax la. Mais kii ngay gis nii Maam Ndiaye sama jigéen bi ah day bat buzz rek.
Waaw. Lan moo tax ngeen jàpp ni day marketing, day jaay ay produits yëpp? Te mu bind alhamdulilah j'ai dit oui.
Non.
Maanaam Mën na doon ba mën na annoncer officiellement fiancé am ak fiançailles am ak ki nga xam ne moom moo di Fou. Léegi lan moo tax yéen Sénégalais yéen ñëpp ngeen ne noo du dëgg, bad buzz la, publicité lay def?
Non, déggoo ma.
Bu baadu bu nekkee dëgg du leen bett.
Bul wax Bul wax yéen sénégalais yëpp.
Waaw.
Bale paase dama ne la du dëgg, te noonu li ma la waxee noonu la amee.
Mais bii mën na doon dëgg de.
Dégguloo ma, ñoom ñaar seexuñ dara. Léegi ma dolli la boobu.
Sequñ dara.
Tous.
Foo teg loolu yow?
Non, dama ko xam. Yaa ngi dégg? Non, góor bu seexee jigéen yenn kole yooyu du ci am. Man loolu laa seen réaction laa xool rek, mais nit ñi la ñuy dofloo, nit ñi naan diw ak diw ak diw. Ne dañoo dem ba nit ñi bëgg ñaar ñooñu sëy. Fu mu toll ni waa ji bu demoon pour takk jabar sax da koy nëbb nit ñi parce que bad buzz bi day jeex. C'est que bu ma yoroon communication Maam Ndiaye, yenn bad buzz yëpp da koy arrêté. Bi mu doon def barki démb ak son yu boog bi mu doon def keroog ñu ñëw jubóole kaak.
Est-ce que
Yooyu yëpp na ko arrêté. Am na neneen nu mu mën a defee yëfam, voilà, ba yëfam di dox. Ba pare moom public bi mu am dafa am beneen public boo xam ni dañuy xaar am lu mu dugg ñooñu ñëw.
Mais
Te ba léegi xamul ba xam des public bi des na.
Waaw.
Xam nga am 3 millions abonnés yomb na, mais ñan nga am, ñan?
Say soppe nga am.
Déedéet, dafa am public boo xam ne nekkul sa public. Xanaa am loo yow mun ngay doxal lu xam ni sëriñu diine yi seen public sax dañ lay xool yow.
Waaw. Ñëpp.
Waaw, léegi nag loolu comme daf lay des léegi, est-ce que doo xool chaque jour public da ngay yokk bii, suba nga indi bii, suba nga indi bii ba lépp mat. Mais am na ñoo xam ne benn public rek lañ yor, ci la ñuy dem. Am na ñoo xam ne seen public xamuñu sax public bi ban public la. Du noonu? Waaw.
Waaw.
Nit war ngaa yor public gu dund booy dund, yor public gu boo dee. Loo xam ne saa buñ ko tegee loxo dar gémmañ muy xam-xam. Mais mbatt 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 mel ni biram mbaf la baj géwul alaaxira di ratatati rek. Xoola làmmañ boo ŋaaŋee wax ji day génn, te nit ñi bu wax jiy génn bu leen xasee neex doo xam ban moo ci baax, doo xam ban moo lay yàqal, doo xam ban mooy nangam nangam. Du noonu?
D'accord.
Waaw.
Mais Jimbori, sa genre gi ak ñi nga xam ne gëmuñ ni mariage Fou ak Mame Ndiaye Savon mën na am. Moom mooy doon li am mu bett leen nag. Ñëpp ni ah pourtant Jimbori ne woon nañ du dëgg de.
Waa, déggoo ma, ma ne.
Parce que man de Li gën a jege ci nit ñi ñu naan loolu dëgg la.
waxuma du dëgg de. Waa xaaral ma Xaaral, waxuma du dëgg de.
Même boo seetloo seen ay comportement ñoom ñaar ak ñi leen jege, da ngay boo dégloo rek di nga dégg yenn saa bu juum sax wax.
Non, déglu ma, dama ne.
Ah.
Dañuy Waa, déglu ma.
ay wax. Ay mon amour ma vie ak xam yenn saa yi ku mel ni man Nogoy Kara wala kenn sërëx la rek wax dara, maa boo dégloo rek di nga dégg ñaar ñi peut-être am nañ liaison.
Waa, xaaral ma Waaw, jaañ naar.
Waaw.
Man li ma lay wax daal laay jàpp man.
Waaw.
Mooy man lépp lu muy def day bad buzz.
Mais buñ ko takkee moo lay bett nag. Kon yow comme jàpp nga ni bad buzz lay def. Buñ ko takkee yow dina la bett de ko bu ko Fou takkee.
Mu ne? Kan dana bett kan?
Mooy doon li lay bett. Yow.
Non, man sama yoon new si, yàlla nañu takkante.
Waaw.
Mais dama ne nii nii nekkaguñ ci laa wax.
Ok.
Ku ci nekk du nii nga koy defee. Xa kii jaañ naar.
Waaw, fan laa
Sànq dama la fee wax benn wax, bëgg nga déglu ma bu baax.
Dégg la.
Yàlla moo bëggul kuy fowee sëy. Comme ngay gis nit nii naan ko dama lay takk ak affaire yooyu, loolu sax yàlla bëgg ko laa la wax.
Ah bon?
Nga naan ko dama lay takk te du dëgg.
Bëgg.
Yooyu yàlla bëgg ko. Waxuma laa nga xam nga lu tax mu naan la góor ak jigéen bu ñu takkantee na biir ba ñëpp yëg ko. Pour wane ni diw mi amul woon jëkkër am na jëkkër, pour képp kuy caaxaan nga randu ko. Mais takkaguñ la, chaque jour nga annoncé nit, yaa ngi dégg, mais ñi bëgg a def ful la sax dan lay daw. Am na yenn genre nit ñu xam ni suñu gisee lii doo leen am ba mukk. Waxal te jigéen bu nekk waroo jomb kenn ku baax kenn fii ci kaw suuf. Parce que Maam Ndiaye mun na am ku ne.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Mais commencé naa classé ñi mu bëgg a am. Dafa am foo xam ne boo fa dugalee say affaire ci sa bëggante, ci sa sëy, dafa am ñuy ñëw, am ñoo xam ne du ñu mës a ñëw. Jigéen warta dugg foofu. Maire yi yàgg nañ fii, mosoo gis ñu def yii. Ñun am nañ façon célébrité bu nekk. Ñun ñii lépp loo fi nit di jaay, maire yi mën nañ koo jënd ba leb ko. Du dëgg? Ñoom li ñu capable ñi capable luñ ko ci way, ci xarañ, ci wax, ci waxtaan. Xoola maire Soda Mama, saa bu ñëwee wax wax xam-xam. Ñii mënuñoo wax looy tegal sa doom naan ko déglul kii amul. Buy wax rek nga dem fayal ma lii balaa diw di ko dégg. Loolu rek nga dégg. Dañ bàyyi.
Yow sa xoloog Maam Ndiaye ba léegi daa mel ni jubóo.
Eh non, Maam Ndiaye sama jigéen la.
Non, jubóo leen.
Man non, ndax la?
Ah, ba léegi da ngay dal ci kawam bi.
Mais damay wax sama xalaat. Waa yow jaañ naar, Wax sama xalaat nga naan dal ci kawam.
Mais yow kii di annoncé mariage am, alhamdulilah, j'ai dit oui.
Déggoo ma waa Waa déglu keroog Keroog ba ñuy naan ay diw ne Diw waa xaara diw dafa rey diw, dama ne la du dëgg.
Foon jëkkër ji nii. Jimbori, waaw.
Maam Ndiaye am néegul jël nit naan da koy rey, du ko def.
Waaw.
Wax ji bëri na nii rek, mais nit ku baax la, xaw ma ko xamuma, du dëgg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Mais laalante woon ngeen fi yéen ñaar.
Non, waaw, gis naa ko nga koy jël mu may classe ak yooyu, mais yooyu ak showbiz ñoo ànd. Mais dama ni su ma koy su doon ni man dama koy digal laa wax.
Kii laa bëgg.
Xam nga su doon dama koy digal.
Waaw.
Yii muy def dama ko koy aaye, wan ko ni mu war a jaar.
Mais yii moo ko jig.
Nga ni?
Yii moo ko jig.
Non, yii baaxul, man xam naa lu ma la wax.
Ah.
Am na maam Ndiaye tollootul foofu, am na communication boo xam ne bu ko defee, barke Rasulullah, di nga gis gouvernement bi ak ay sëriñu diine ñëpp di ñëw këram.
Man Maas jaaxal na ma.
Loolu laa lay wax nii. Mais toog fi.
Maas nee na suba ñu ànd man a yow ak Omar technicien bi. Ñu dem ci Maam Ndiaye Savon.
Non non lu ma fay wut noonu.
Non, nee na maam moo la woo.
Déedéet, déedéet.
Maam moo la woo.
Déedéet, déedéet.
Maam la woo la ma wax.
Déedéet, déggoo ma, man du may dem kër jigéen.
Mais Moo la woo, nee na ñëw fa mand ak moom ak technicien bi.
Jotewuñ dara.
Loolu laa wax de, maam Maas ma ko wax.
Eh, sa waay. Sa waay, sa waay, baal ma maam Ndiaye moom.
Maas.
Loolu laa lay wax nii, baal ma maam Ndiaye. Loolu la quoi.
Maas de Maas moom loolu moo ciy dox ay tànk moom. Maas gaayanu Maam Ndiaye Savon la.
Waaw, non, man mii sama waay la de.
Waaw, mais dalaa wax ñëwal place am.
Déedéet.
Ñëwal ñu waxtaan.
Waa lu ñuy waxtaan?
Waaw, da ngaa soxla, xam nga lu lay doyee.
Damaa joteeg moom.
Waa léegi yow man soo la soxla woon ne la Jimbori dama laa soxla, ñëwal sama kër, di nga ñëwal doo ñëw?
Non non, déedéet, man nag dama lay wax benn affaire de, man sama jóg yombul de. Mës nga maa gis rek si falax falax ji bu dul Waly Seck ay Viviane.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa. Léegi bu la soxlaa, sa moromu jullit soxla la, doo ngay dem wuyu ko.
Waaw. Wa non, xam nga tey soo may soxla man dafa am si contexte boo may soxlaa ma ñëw.
Dalaa bëgg nga daa bëgg ngeen ñëw ngeen waxtaan yéen ñaar. Dalaa soxla pour ngeen waxtaan rek comme yi ñu koy conseillé nii, nga wax ko maam moytul lii, doxel nii. Nangul rek, yow sa xol daa rafet, nangul rek.
Non non, man il faut ma xam li may def ba pare. Maam Ndiaye moos xam ah bari wax,
Maam Ndiaye suba dinañ fa ñëw man ak Jimbori, ah.
bari wax.
Incha allah on sera chez toi.
Waaw.
Dinañ fa ñëw seet si la comme ça.
Man ngay man li ma bëgg mooy mu bañ a sëy sëy lu bi te sëy moo gën quoi.
Ah.
Waaw, yenn wax yi mu arrêté ko, yaa ngi dégg.
Mais Fu mën na ko jëkkër de, ah. Noo gisee loolu?
Non, loolu xaw ma ko, koo bëgganteel mat na la jëgg, xam nga man fu xaw ma ko.
Waaw, parce que ñu ngi naan xale la, maam moo ko ma.
Non de, yooyu yëpp aajowu ko. Sa jabar mën na laa magee 20 at ak nangam.
Ok.
Mais dama ni man bu doon man la, man am na yoo xam ne du ma ko def ci pénc.
Ok.
Mais damaa jàpp ni sëy bu nar a ñëw duñ ko fowee, parce que boo ko fowee bu ci doom juddoo, doom jooju dañ koy fowee. Xoola sëy boo koy def ak nit nga defa ni sëy bi koo koy defal say doom.
Koo koy defal? Waaw, say doom ngay sëyal.
Gisoo moom munoo ko jam baaraam, Maam Ndiaye munoo ko jam baaraam ndax yaayam du noonu.
Waaw.
Parce que man li ma doon man ba boo may jam sama yaay moom ngay jam. Mais man mii soo may jam, man soo jamee sama doom fekk man maa ko defal ñàkk fayda.
Dëgg la.
Sawkatu lal daal fu ñu la seen na lal ba loolu, mais sawoo bàyyiwoo wax dëgg Yàlla mënta nekk.
D'accord.
Ay damay sëy ak diw laay demal ak suba nga ne diw la, ginnaaw suba nga ne kee la, ka nekk Amérique di wooteek nga naan ko Mouhamed yónnee la, yooyu du bu daan man la ma dend ak moom dama ko koy aaye.
D'accord.
Kuy def fulla nga wax ko waxi fulla ci suuf. Marketing lay def, marketing bi dafa am neneen nu mu ko mën a nu mu ko war a defee ci communication, ni mu koy defee nii baaxul. Li ma la wax dafa leer. Su amoon ay conseillers yu baax, xoola day jaay te oralam day gën a yéeg.
Ok.
Gisoo léeg-léeg day xuloo bay xuloo kum warta xulool sax.
Moom maam.
Waaye ku ñëw bees mu xuloog yow, yow mën ngaa nekk roi des arènes boo xam ne ku commencé mbapat nga ne ko nan bëre.
Ñaa ko nañ bëre.
Waaw, loolu lay def ni.
Mais nëbb gim nëbb photo bi ne kii moom a takk mooy sama borom kër. Nogoy Kara feeñal ko lool ban lecture nga ci am?
Day ñoo ko déggoo.
Mais yow mënoo bàyyi loolu yow.
Yow lu tax ma koy bàyyi? Sama gëm-gëm laa la wax te loolooy am.
Ñoo ko déggoo.
Li yow toogal rek.
Est-ce que maam
Ah, xam nga génn nañ ci xuloog son yi bu ñu ngi waat ci ay dañ may takk ak yooyu.
Ah.
Toogal di xool rek. Yow léegi dinañ dem banaan yow yaa leen di takk sax.
Yow dama ragal xale yu vaar la. Fu takk fu takk Maam Ndiaye ñun ñu génn wax ji nga waxoon.
Kan la ñuy vaar? Yow dégloo ma, dama ni man waxuma la lool de Jaañ, déglul lu ma lay wax.
Maa la dégg bu baax.
Dama ne la boo paree dem ci sëy, bul foowee sëy bi, sinon doom ya cay juddu ngay foowee.
Waaw. Waaw, mais nee nga buzz la, bat buzz la.
Bat bës la kay.
Kon bu amee kon bu nee dëgg la dinañ la vaar de.
Ñaata yoon la ñu annoncé ñoom lii?
Wala ba ñooñu vaar la yow.
Kan?
Buñ la vaaree nii garaaw. Ñu ne Jimbori moo ne woon bat buzz la, far Yàlla Maam Ndiaye fu takk ko nag.
Yow déggoo ma li ma lay wax xanaa.
Waaw.
Man lépp lu ma lay wax xam-xam lay doon ak lu Yàlla bañ. Man ay vaar ak vaare yi nekkuma ci de.
D'accord.
Lu ma la wax man bëre day am sax ma ne la nii la ñuy daanoo nga am ay vaare.
D'accord.
Man yooyu dund ma ko de.
Ok.
Dëgg laa lay wax ak li Yàlla bëgg. Du ma jël bu doon damay sëy man ak sama jabar koo xam ne dama koo gis pare koo takk.
Waaw.
Du ma indi kooku ci internet bi di foowee sëyam boobu. Balaa bu ëllëgee ñi ciy jur doom ñuy yab doom ji, du ma ko def. Fi internet liñ fi seqalante mooy jaay, mun nañoo soo biis, mais wàllum sëy dafa sacré, waruñu koo indi ci internet bi.